Wax ci actualité yi, ñu ngi rappelé wu 2 février dañoo njëkk a ñaanal sunu mbokk yi. Xam naa techniciens yi nañ ñu ko wan, muy Oustaz Hassan Seck, professeur Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye. Ñu bind wan ne trois jàmbaar yu bëgg diine di ko défendre ci dëgg. Trois jàmbaar yu bëgg diine di ko défendre ci dëgg. Trois jàmbaar yu bëgg seen réew di ko défendre ci dëgg. Trois jàmbaar yu bëgg lu baax di ko défendre ci dëgg. Lu ci nekk nag, bu ñu bindee dara, ñaareel bu balaa maa bind, damay bind bàyyi. Léeg-léeg ma bind dara bàyyi mu fanaan, ma ci xalaat ba gis ni ma jàpp ne moo gën a jekk ci bindee ko noonu ak waxee ko noonu ak li mu làmboo lépp, ma soog di ko bind. Bi ma leen di tuddee jàmbaar yu dëggu, jàmbaar yu bëgg diine te di ko défendre, fekk na ma xam leen ba noppi soog di ko wax. Oustaz Hassan Seck xam naa ko lu yàgg, mat na 10 at ak nangam ci ginnaaw, ñuy dajee ci ay du xamul nag demalanteeg dikkalante, xëy na relation boobu noonu la doxul suñ diggante, waaye xamante nañu ci waaru diine ci. Ma yàgg dajeeg moom ci ay conférence, muy jël position yu leer ci défendre diine ak itamit ci défendre réewam ci mbaax ak ci dëggu, ba ci émission yu ma koy siifur mu koy def ci ay waxtaan yu am solo ci wàllu diine. Kon kooku xam naa ko, li ma wax nii natt naa ko bu baax. Cheikh Omar Diagne kadalika, moom yemuñu ci ma xam ko ci ay émission ki conférence ak yu mel noonu, waaye ànd nañu sax tukki fu nekk. Collectif bi nga xam ne mooy bi ñu njëkk a taxawal ci wàllu ànd sàmm jikko yi, ñoo ko bokk, ci membre fondateur yi la bokk, ba keroog ñuy nekk collectif bi nga xam ne mooy non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. Muy moom Cheikh Omar Diagne di Abdoul Karim Gueye, ñoo bokkoon collectif boobu noonu la. Ànd nañu fu nekk. Am na sunu photo boo xam ne man, moom, Abdoul Karim, Babacar Mbuub, Abdoul Adama Mbuub, ñi ngi ko defee woon ca kër Serigne Touba ga nekk biir Touba. Fa lañ ko defee woon ci tournée yi nga xam ne ñi ngi ko doon amal, doon seeti xalifa généraux yi, Xaadimul Xadim, ki ñuy tuddee Xaadimul Xadim Moustapha Jaxate. Moustapha Jaxate mi ngi woon ci photo boobu noonu. Li photo boobu rek exemple la ci wane ne bi ma leen tuddee trois jàmbaar, xam naa li tax ma tuddee leen ko, yu bëgg seen réew, yu bëgg diine di ko défendre, waaye lépp ñu teg ko ci dëgg, pas seen intérêt bopp wala seen intérêt personnel. Ndax ku ci nekk ci ñoom xam naa la, rawatina Abdul Karim ak Cheikh Omar Diagne. Dem nañu fu nekk, bokk nañu tukki, bokk nañu demalante nañ, dikkalante nañ. Xam naa ci ñoom lu bari. Bëgg diine gi may wax tamit xam naa ko bu baax a baax. Waaw, bëgg diine. Abdul Karim ni ngeen koy gis noonu, mu nekk activiste ci réew mi, ci lu xew mu génn défendre réewam, nu ko raw la mel ci diine ji. Xam naa ko muy jaamukatu Yàlla, di dem jàkka, daje naa ak moom, dajeeteeg moom biir jàkka. Xam naa ko ci yor kurusam di wérdu. Xam naa ko ci Cheikh Omar Diagne waxu noppi ci wàllu googu noonu le, ci jàng diine, xam ko di ko jëfe. Kon bu ma leen tuddee trois jàmbaar yooyu noonu le, xam naa li tax ma tuddee leen ko. Loolu la 2 avril laa ko publier pour wane ne leen kaso Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum noonu na fa sijnu laysa bi raadiin daa himmatin wa sijnu nicma xima shujaa'i iza tara. Waaw, nee na kaso du ragalloo wala muy delluloo ginnaaw borom yitte ku am engagement. Kaso sax bonul, lu baax la ci jàmbaar ju fa dugg. Maanaam kaso nekkul luy delluloo ginnaaw jàmbaar. Ma ñaan ne Yàlla na leen Yàlla sàmm ba ñu génn fi ñu nekk ci lu gaaw, dellu ci seen njaboot ak seeni yitte. Loolu bi ñu koy publier, ñaanal leen Yàlla lañ ci jublu woon, waaye tamit wane ne kaso bi ñu ngi fa téye ay jàmbaar yu mel nii. Alhamdulilah bi nga xamee ne fii ñu toog di wax ni génn nañu ci jàmm. Ña ca des ñëpp, Yàlla na leen Yàlla génnee si jàmm. Gis nga photo bi ñuy wane, kee toog ci ginnaaw, kooku mooy Adama Mbuub. Moom laa doon wax ne bi ñu dem Touba ci suñu yoon woowu, ay 2017 la wala 2018, ñun ñoo fa àndoon. Tabaarakallah, jàmbaar yooyu nag lañ doon ñaanal Yàlla.
Ngir Yàlla ak li ñu seq lu baree bari ci wàllu diine ji ak itamit ci wàllu réew mi, tabaarakallah. Loolu nag xol bu diis la ñu amoon ci ñu mel noonu, ñu téye leen ci kaso bi te leen a wax lu ñu def ak lu ñu deful. Danañ ci dikk xëy na ci biir publication yi, bu ci nekk buñ ca yeggee lañ ciy gën a mën a commentaire. Waaye da ngay am tiis, am naqar, am njàqare, am ragal ak ragal. Du ragaluk ragal nag, waaye ragaluk avenir u réew mi fu nu jëm ak sunu institution yi. Da ngay tiit, Yàlla xam na ko. Bu toogee ba nga xam ne nit moo mën a toog fële rek commandé ñu jàpp benn nit jël ko tëj ci kaso bi ba mu neex kooka mu joxawaan ndigal ñu tijji ko mu dem këram sans loi, ni loi ni droit. Loolu lu raglu la ci réew mi. Te tijji yi mujj yi rek wane na ci lu baree baree bari. Ay nit nga tuddee leen ay terroriste, force occulte, terme bu nekk nga jël ko teg ko ci seen kaw. Mais yooyu sëñ bi dafa grave, trouble ordre public, nangam nangam, lu nekk nga jël ko chargé ko ci seeni dossier. Mais maximum mooy ñuy toog ne kat ñooña jël nañ leen, taxawal leen ci kanamu àttekat bi, déglu na leen, ñu ne def nañoo ak deful, ñu soog di leen libéré. Waaye jàpp terroriste, force occulte, trouble ordre public, détruire nangam public, lu nekk nga jël ko teg ko ci kaw ñooñu. Nga xam ne tey ñooñu nga teg yooyu noonu, kenn ci ñoom bu fekkoon ne la nga xam ne moom nga wax ne moom la def dëggal nañu ko, 10 atam mën na ko tëddee ci kaso. Waa léegi lan mooy procédure ñu war a jël nit kooku di ko génnee ci kaso? Mais du war a nekk benn sentiment wu nit ci neex na moom mu génn wala neexu moom mu génn. Dëkk bi dafa am tribunal, am ay juge, am ay magistrat, am ay procureur. Ku ci nekk ñu jàngal la loi, jàngaluñ la sentiment nit, mais dañu tënk ko ci règle, nekk ci république. République nan la war a doxee, nan la war a doxee? Mandat dépôt ki ya koy def, d'accord, def nañ mandat dépôt, après dem nga ca kaso. Mais lu la war a génne kaso lu dul fañ la jaarale woon ba dugal la kaso? Ndax foogu ma ne am na benn policier buy jàpp benn nit jël ko dem ubbi buntu Rëbës wala camp pénal dugal ko fa. Déedéet, da ngay jàpp yóbbu police, enquête pare jox procureur, procureur jël def nangam nangam, juge ba ñu def mandat dépôt. Waaw, léegi dañ la jaarale police, nga dem tribunal, ñu dugal la kaso. Noonu nga war a génnewaatee kaso, lu mu néew néew nga jaar tribunal soog di ñibbi sa kër. Man de jàngumay droit ak loi ak yooyu, jànguma ko, waaye daal jàpp naa ci li ma fekkee ci réew mi kës néew ne lii mooy procédure bi nit war a jaar pour génn kaso. Lu dul ne rek dañuy toog rek gis ay nit ñuñ jàpp, jox leen seeni mbuus, ñu gàddu seeni saak di génn ca kaso ba benn benn di ñibbi seen kër. Yomb na lool, waaye nag ak dugg bu jaarul ci yoon ak génn mënul jaar ci yoon. Loolu dong nga koy tënkee. Waaw, bu dee dugg jaarul ci yoon, génn du jaar ci yoon. Li muy wane rek mooy ña ñu téye woon te gis nga ku ci nekk dañ naan la defoo dara. Kan a ko wax? Kan moo ne la defoo dara? Ndax juge bi moo taxaw tribunal, moom mi ñu jox sañ-sañu ne def nga ak defoo. Procureur amul sañ-sañu sax def nga ak defoo. Juge moom lañ jox sañ-sañ boobu, moom am na sañ-sañu mën a jaar fii def dossier bi lii nangam nangam, appuyer fii, ñu jël la dugal ci kaso. Gis nga juge ñaare la ñuy dem ñu demander liberté provisoire, après procureur taxaw opposé wu, ñu jëlaat ko ko tëjaat ci kaso bi. Moom pouvoir am na fu toll na foofu noonu le ci ñu jox ko ko. Mais léegi kan moo war a wax nit ki ne ko war nga génn ci kaso bi? Mais sëñ bi, loolu dafa am ñu nu jàngal uniquement ngir loolu, di leen fay weer wu dee ngir loolu, ñu am sañ-sañu doxal lu mel noonu. Ñooñu dafa bokk ci li leen di honoré. Boo demee sax ba am yoo bëgg a delloo si ci jàmm ak tout ça, mais nañu jaaralewaat mbir yi fa mu jaaroon. Fa mu jaaroon ba muy dem ci kaso, na fa jaaraat buy génn ci kaso sax, ñu harmoniser ko. Waaw, ñu harmoniser ko. Waaw, ñu harmoniser ko mu rafet tuuti sax nag. Waaye juge yoo xam ne tey dañoo toog, ñoom ñoo war a sañ-sañu xaati Masamba di génn, kayit yañ jox ña génn ci kaso yi, kan moo leen ko jox? Ma dellu leeralaat ni bu ma sañoon picc du des ci kaso ba kumaak koo xam ne dafay méttitlu wala muy ñaawlu lu tax ñu war a ñuy génn. Li may méttitlu ñaawlu mooy génnin wi, li wolof naan maccinu dimbu dana tax dimbu weex, ndax loolu dafay tiital ku nekk ci Sénégal. Mooy kan mooy tëjee? Dana dikk ci samay question, kuy loi, luy loi, kan la? Kooku kan la? Kan la? Kan mooy yoon? Kan mooy yoon ba nga xam ne kooku bu ko neexee nit tëdd kaso, bu ko neexul nit du tëdd kaso? Kan la? Ndax nit mooy toog fële rek lekk ba suur, naan ba màndi, yor téléphone am ne tëjal leen ma diw, lekkaat ba suur, naanaat ba màndi, yoraat sa téléphone, tëjal leen ma diw. Kon sëñ bi, nañ toj tribunal yi, jaratu ko nit ñi di àtte, nañ toog rek jox pouvoir yi benn masamba moo xam ne nii wala ma caam Mademba, Masamba Thiam wala Mademba Thiam moo xam ne la ñuy jox pouvoir yépp. Su ko defee moom mooy tëj ak a tijji, kuñ sàcc sa ginaar ak kuñ sàcc sa xar mooy wax dañ la war a tëj ak dañ la war a tijji, mu jeex tàkk. Ñu noppal nit ñi ci salaire yu bari yu ñuy fay sunuy àttekat. Loolu nag pëccëxoo la ala kulli xaalin. Xoolal ku mel ne Cheikh Omar Diagne, ñaari yoon mi ngi dugg kaso te mosul taxaw ci kanamu àttekat. Ñaari yoon jàpp naa ko. Yoonam bu njëkk bi muy dugg kaso dafa fekk soxnaam mi ngi tollu diggante ngénte doomam, te kaso ba la ko fekk, wala ba ñëw ngénte doomam matul une semaine mu dugg kaso. Fàtte naa ñaar yooyu ban la ci, ndax ngénte doom jee ko fekk kaso wala dañoo ngénte doomam matul une semaine mu dugg kaso. Téye ko fa, téye ko fa nangami weer, xëy ne ko demal nga ñibbi, sans ñu taxawal ko ci kanamu juge bi mu àtte ko, wax lu mu def ak lu mu deful. Ñett ñii ma tudd fii nii yëpp, kenn ku ci nekk ci ñooñu nga bokkaat. Oustaz Assane Seck bañ ko jàppee ba léegi taxawul ci kanamu àttekat ñu déglu ko wax lu mu def ak lu mu deful. Abdul Karim Gueye bañ ko jàppee ba léegi taxawul ci kanamu àttekat ñu wax ko lu mu def ak lu mu deful. Ñett ñii moo yóbbaale ñu dul jeex ñu génn. Kan lañ ci taxawal ci kanamu àttekat bi mu àtte la? Mais loolu moo war a nekk yoon nag. Ba nga xam ne nii sénégalais yi toogoon dégg ne diw dafa wax nangam ak nangam, dafa def nangam ak nangam, ñu xam ne kat wax nangam ak nangam loolu crime la ci Sénégal wala tooñ la, bu ëllëgee keneen moytu ko ngir bañ ko def. Tey soxla naa ñu ne ma benn Oustaz Assane Seck dafa am lu mu wax loo xam ne réew mi loolu dafa koy tere, ñu ne kat confirmé nañ ko wala confirmé wuñ ko, ma xam ndax loolu mu wax réew mi dañ koy tere ci ay loi wala tere wuñu ko. Loolu mooy siwitu ñu soxla ku ñuy génnee ku nekk ñu wax ne kat lañ doon wax loolu toppee wuñ ko ko wala toppee nañ ko ko, ñu xam ne kat lii ñu waxoon ne moom lañ ko tëjee du lu ñu war a tëj nit wala lu ñu war a tëj nit la. Defe naa leer na, leer na ci côté boobu noonu. Loolu laa jàpp ne ci yii ñu tëral nii ci sunu àtte yi nga xam ne bu ñu tëraloon àtte Yàlla bi nag lii yëpp du am. Waaye ku amul ndey liñ koy wax nàmp maam, li wolof ndi wax ku amul yaay nàmp maam, ci nàmp maam la ñu toll ba tey. Waaw, na maam am tuuti nag, bu amul meew sax wax dëgg mu war a jënd bibiroom def ci meew ngir nàmpali doomam. Li ñu amandi di ko jàpp, liñ ci tërale kës néew, mais nañ koy appliquer, bañ a appliquer ay bëgg-bëgg benn nit ak sentiment benn nit. Li mu jaxew loolu moo may dugal publication bi ci def ci jàngat yooyu. Moom daal doy na waar lool, doy na waar, doy na waar. Boo déggee témoignage yi, nii lañ ma jàppee, nii lañ ma bàyyee, ne ma defoo dara. Gis naa si sernas ndaw bi muy wax, dama ne ah waaw, lii de moom yéeme yéeme si na de. Dañ maa ñëw fekk ma sama bureau, d'accord, jël ma yóbbu ne kat man dama bokk ci entreprise terroriste, yóbbu ma sunu koñ, taxawal ay oto takk der yu dul jeex, ñu encagoulé wu ne dañuy fuye sama kër, pare jël ma ci sama digg koñ yóbbu ma. Dama bokk ci lii, dama bokk ci laa, terroriste ci la bokk, bokk ci entreprise su terroriste ak nangam nangam yu bari. Ndaw soosu ñu xool mu ne mi ngi nii, dañ ma génne ne toppeetuñ ma dara. Ay way samba, terroriste boo fekk bureau yóbbu ko këram ci diggi nawleem, jël ko yóbbu kaso yu weer tëj. Terroriste boobu taxawul ci kanamu juge mu wax ndax terroriste la am du terroriste, dafa bokk ci entreprise bu terroriste am bokk ca. Mais sëñ bi lii laa ne ku mu tiitarul amoo tiitukaay, amoo tiitukaay. Waaw, léegi lan mooy njëriñ ña desete ci kaso yi? Lu ñu leen fa bàyyee? Pourquoi ñu leen fay bàyyi? Lan moo tax ñu leen fay bàyyi? Ci ñoo xam ne dañ leen a tuumaal ba tey, am na ñoo xam ne nangami at ñi ngi tëdd ci kaso yi, kenn attegu leen ndax i tuuma. Mais terroriste ñi ñuy déggee terroriste, ku mën a taal fii bomb sëñ bi, rey nit ñu bari, mën a def yu mel noonu. Mais sëñ bi kooku moog reykatu nit bii nga jël tëj ko fii ci kaso bi war nañu bokk nag même àtte, même wàccuwaay. Su fekkee ne ba ngay jàpp kooku am nga lu wér luy wane ne dafa nekk terroriste wala force occulte wala nangam nangam nangam. Terme yooyu yëpp ci 3 ans yi lañ koy mokkal, ay force occulte. Mais sëñ bi boo déggee procureur di def conférence de presse da ngay tiit rek naan ñun bu yeboo ñu fagaru kat, xam ne ñun ndekete kon nekkuñu woon ci sécurité. Terme yu nekk ñu chargé ko ci dossier. Ñu xëy rek mu mel ne série wiiri wiiri, ndeysaan. Xëy rek ñu mel ne série wiiri wiiri, ñu ne yegg nañ, ñu ngi bëgg a yegg ci dernière saison bi, wiiri wiiri. Waaw, day mel ne série wiiri wiiri. Daw na yaram de, aka daw yaram, aka daw yaram. Ah, di masawu ña génn ak ña génnagul ñëpp, di leen masawu.